Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Kon dafa mel ni koor tam, waxoon nañ ci gannaaw ne Yàlla dafa wax ne farataal naa ko ci yéen ndax tale ngeen am ragal Yàlla. Waaw, ndax ragal Yàlla googu dañuy wax ne jamono bi nga ooree wala jamono bi weeru koor wi ñëwee, ci ngay nekk kuy moytu, ci ngay nekk kuy yiw, ci ngay nekk koo xam ne da ngay jéem a laab laablu. Waaye su weeru koor jeexee, mu mel ni kon loola jeex na. Kon su boobaa la taxoon na jóg koor ci yow, mën ngaa yëg na defagu ko ci yow. Ndax ragal Yàlla su amee mooy imtisaalul awaamiri wa tinaabul manaahi, mooy taxaw ci jëfe ndigal Yàlla yi ak bàyyi tere suñu borom, te loola zahir ak baatin lay doon, mooy day sax ci nit ki. Kon koor bu fi jógee war naa bàyyi jeexit, bu koor demee war naa bàyyi ci yow jeexit, jeexit goo xam ne dañuy xam ne yow mii defaroo nga ci koor, defaroo nga ci koor boo defaru goo xam ne moo lay tax a mën a waaj wala yàkkamtiwaat geneen koor. Waaye bu fekkee koor buy ñëw nga am waajtaayu yiw, waaye suy waaj a jeex nga amaat waajtaayu teg aw yiw fële, teg aw njub fële, nekkaat ci leneen, su boobaa la koor taxoon a doon jóg, la taxoon a jóg koor du ko def ci yow. Te kat nañ xam ne mboolem ibaadaat yi ñu Yàlla sant, benn bu si nekk Yàlla daf ñu ko sant ngir mu defaral ñu suñu pas-pas, waaye ngir mu defaral ñu suñu jëf. Dégg nga, ndax boo xoolee même azaka sax, Yàlla dafa wax ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Jëlal ci ñoom seen sa asaka yi, ndax loolu dañ ciy laabee, te it ci la ñuy sellee, ci nga leen di sellalee. Kon nga gis ne koor ga ni mu lay joxee ragal Yàlla, asaka it noonu lay defee ci nit ki ak sell akuk laab. Boo gisee aj sax, Yàlla dafa waxoon yow mi aji ne tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Waaw, daal di waxaat ne képp koo xam ne aj na Màkka, wa man xajja fala rafasa wala fusuq wala jidaala fil hajji, nga xam ne amul benn rafas, may amul ay caaxaan, amul ay dagg sante, amul leneen, kooka ajam nga aljanna la ko ci Yàlla di fayee. Moo tax Yonent bi waxoon ne alxajjul mabruur laysa lahu jazaun ila aljanna. Julli moom gis nga ko, Yàlla dafa wax ne dama leen koo digal ngir lan? Mooy tanha anil fahshaai wal munkar. Kon yooyu yëpp, bépp boo ci xam ne yaa ngi koy def, te nga gis ne jeexit bi mu wax ne moom la war a def ci nit ki, yëgoo ne def na ko ci yow, kon du mbir ma moo amul la, moo amul liñ wax ci moom, waaye yow yaa jëfewul nañ la ko sante pour nga jëfe ko nii. Su ko defee loolu nag war nañ ko bàyyi xel bu baax, ba ñu gis ne ni koor def ci ñun, ci suñuy melokaan, soppil ñu ko, soppil ñu suñuy jëfin, soppil ñu suñuy waxin, te lépp ñu jublu ci bëgg am ak yiw ak tiyaabo, dañuy góorgóorlu njëriñu koor googu mën a nekk ci ñun ba bu koor weesoo suñu yooyu dara bañ caa soppeeku. Nga xam ne dañuy tàmm rythme boobu ba bu koor di ñëwee yokkaat ko la ñuy xalaat, waaye duñ fas yéene nekkaat ko bees koo xam ne nañ defoon daaw rek la ñuy defaat. Loolu koor noonu lay def ci nit, koor loolu lay jëriñ ci nit. Kon Yàlla na Yàlla def ci ñu dégg ak topp, Yàlla xër ñu it ñu mën koo jëfee ni mu ñu ko santee, te muy teg ko ci njub, te def ko ci sunna, def ko ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee, ànd ak moytu lépp loo xam ne moom la ciy tere. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.